Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Asalaamaaleykum téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen seen chaîne leader. Tubaar fa kàlla, ngeen xam ne Ladoum TV mooy chaîne bi nga xamante ni si comme li mag ñi di wax, bu benn janax génnee ñu ne eh janax a ngi nii, waaw beneen bu génnaatee rek naan beneen a ngi ne la rek. Kon Ladoum TV mooy suñu télé. Tey nag ñu am mbégte ak contentement ñëw fii ci Kër Massar, quartier Alaaji Paate. Lu fi xew Rera tubaar fa kàlla, ki nga xamante ni si ñoo fi organisé woon fekkee ma seen première édition. Oh, ba ñu taxawalee foire boobu, fekkee ma bañ ko organisé première édition bi, tubaar fa kàlla macha allah, mu nekkoon foire bu réussir, foire bu mucc ay, foire bu extraordinaire. Waa Kër Massar nag namaat foire, toog ay at foire ñu depuis boobu. Ren nag ñu ñëwaat taxaw, ñu ne fekkee ma ak Rera, ah macha allah, ñu ñëwaat nag fii ci terrain Alaaji Paate, def fi beneen organisation bi nga xamante ni si organisation bu mucc ayib. Bu ngeen xoolee li ci biir, bu ngeen xoolee environnement bi, ngeen xam ne waa Kër Massar namoon nañ foire, te waa Kër Massar ak a ñoo mën a foire. Ñu fas yéene dugg ci biir nag, génneel leen li nga xamante ni si ñoo am fii ci Kër Massar. Ngeen xam ne waa Kër Massar ku yokkul da ngaa wàññi, te ñoom dañoo yokk. Te li ñuy wax nee nañu ku yokk cere dolli ñeex, te ñoom dañoo yokk cere dolli ñeex, dolli ay palaat teg ci. Ñu ànd ak yéen dugg ci biir, wan leen cérémonie bi, wan leen invité yi, wan leen parrain yi nga xamante ni si ñoom lañ tuddee bés bu màgg bi nga xamante ni si ñoo fi nekk. Ànd ak seen télévision Ladoum TV mooy suñu télé.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Téléspectateur Ladoum TV, comme ni ngeen ñu gisee, ñu ngi nii taxaw ak suñu papa, suñu père Mor Dior Fall. Tubaar fakàlla, papa, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV, nga wax ñu organisation foire fekkee ma bi naka nga ko jàngatee, père.
Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu Ladoum TV. Ba ñuy judd Tëngéej la ma fekk boobu, maa ngi nekk forum mondial du Ladoum. Ma nuyu leen, ñaanal leen boobu ba léegi ñuy dawal. Waaw, lii nag defe naa xaw ma ñaata yoon la si fekke ma, mooy deuxième bi. Bu yàgg ba reeraa la woon, fekk bi fekke nañ ko woon, alhamdulilah bi alamin, da ko sant Yàlla. Organisation bi nekk na loo xam ne ñaari chapiteaux yi nga xam ne dañ fay nekk, ay case en plastique wër leen, ni nga ko organisé rafet na lool. Mais rafetaay bi nag taxul ñuy wax foire, qualité xar yi moom moo tax ñuy wax foire, ak ensuite qualité organisation bi. Organisation bi la moo si nekk loo xam ne moo neex ñun suñu wàllu bopp. Dañoo sargal ñi nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne ñoo bokkoon si élevage bu yàgg ba pare, boole si ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo xam ne ay reporter lañu comme Daouda Gueye, ba pare nekk koo xam ne tamit tax koo mag lool, mais dafa bëgg élevage, bëgg élevage, bëgg élevage ba bisub tey bii ñu ne ko kenn du dem nga des, ñu boole ko si. Loolu mooy li nga xam ne mooy nouveauté boo xam ne dafa maa neex lool. Bu ñu ko doon def dina tànn ñun benn par benn, bu ko defee rek éleveurs yi ndaw yi dinañ kontaan, moom ñu mag ña tamit dinañ kontaan, dinañ xam ne tamit si suñu kenn boole nañu ñëpp ñu bokk ak ñoom.
Waaw, salaamaaleykum téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi am mbégte ak contentement taxaw ak suñu yaay ji. Fu ñu dem ci foire, tubaar fakàlla, faaw ñu dégg ko suñu micro, mu waxtaan ak ñun, ñaanal ñu, wax ñu ci élevage. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoo ba pare nag, nga wax ñu tey sa teewaay si biir foire bi.
Waaw, asalaamaaleykum waa Ladoum TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen tatagal, di leen won ne tey marraine laa woon ci femelle espoir yi fii ci foire bi tey.
Ah, loolu am na solo. Téléspectateur Ladoum TV, suñu yaay ji tey dañ ko sargal, jox ko tey mu nekk marraine fii ci fekkee ma deuxième édition. Naka nga dundee satisfaction boobu?
Kontante goo xam ne amul dayoo, am na fu muy tàmbalee mais amul fu muy yem. Comme sànq bi ñu ma laajee, dama leen ne dafa mel ni keroog ba ma demee Màkk, noonu la dayoo bi toll ci man.
Macha allah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Kon xol bi sedd na. Naka nga gisee organisation foire?
Non, kontaan naa trop nag, parce que wax dëgg Yàlla, deuxième édition bu mel nii, kon ñii bu ñu demee ba ñuy wax ay en 10e édition, kon dañuy tas réew.
Lan ngay wax Ladoum TV?
Xanaa di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na dem ba ñu am seen télévision bopp, seen rajo bopp, seen lépp bopp. Yàlla na defal leen ñu nekk mag ba raw télé yëpp sax.
Jërëjëf yaay booy. Waaw, téléspectateur Ladoum TV, comme niñ leen ko waxee woon rek, ba tey ñoo ngi fii ci fekkee ma waa RERA, macha allah, di liggéey liggéey bu extraordinaire, liggéey bu rafet, macha allah, organisation bi jaar yoon. Tey nag ñu ngi taxaw ak un très grand champion, ñu koy wax Nas, muy liggéey ci élevage bi liggéey bu rafet, macha allah. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoo ba pare, Nas, ñu gis ñu parrainé suñu benn pap mu nekk ci élevage bi, liggéey fi liggéey bu rafet. Naka nga dundee satisfaction boobu, cofeel boobu nga am ci Père Daouda Gueye?
Waaw, maa leen di nuyu waa Ladoum TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Bon, RERA nag moom yaakaar naa gëjoon nañ fi depuis 2018, xam nga, tey ñu ñëwaat fi si 2022 bi. Xam nga, tey ku fi ñëwoon 2018 ñëwaat fi 2022, di nga ak organisation bi, da ngay xam ni gars yi évalué nañ si côté yëpp. Ba pare tey ñu parrainé suñu papa muy Père Daouda Gueye, nga xamante ne moom doyen la si càmm gi. Tey bi ma yëgee ni parrainé nañ ko, dama say am kontaan, ndax tey nit ñi tey ñi ngi parrainé ay nit ñu nga xamante ne yàgguñu si càmm gi lool. Tey booy xool da nga naan xaalis mooy tax xëy na ñiy parrainé ñenn ñi. Tey bu ñu parrainé mais Père Daouda, da ngay xam ni tey ñii xooluñu ni Père Daouda am na xaalis wala xooluñu ni pour buñ ko parrainé war nañ leen jox, parce que dañ ko parrainé parce que doyen la, am na lu mu servir élevage. Xam nga, kon tey kooku boo ko defalee, tey da ngay ubbiwaat beneen porte tax ñeneen ñi ñeme am yaakaar ni am na doyen yoo xamante ne war nañ leen a sargal. Xam nga, tey ku mel ni ay Père Daouda, comme tey sànq rek maa ngi koy wax si benn interview, ma ne tey ku mel ni suñu papa Père Kiifa Gueye, lu mu def si élevage, man boog man nas déggaguma fenn yoon fuñ ko parrainé moom. Tey kooku war nañ ko parrainé comme ni ñu parrainé Père Daouda Gueye, ndax su ma juumalee Père Daouda Gueye mi ngi expliqué ni moom première foire bi njëkk a def kër Père Kiifa Gueye, moom moo jëli woon, moom moo doon defar barrières yi, moom moo jëli woon xar yi. Xam nga, kon tey xam nga tey kooku loolu yàgg na, première foire Adam. Xam nga, boobu ba léegi mu nekk nit koo xamante ne nag suñu papa la, ba pare wàccee boppam. Tey élevage bi nga nekk si, nga xamante ne amul mag amul xale. Tey booy xool ñun ñëpp dañoo joxante cër, tolloo me doon benn. Moo tax bi ma ko waxee mu ne ma kat kër Lamine Fata la ñuy déparé dem kër Bayna, jóge fa doog a ñëw si foire bi. Ma teel a jóg, xam nga, ñëw parce que suñu papa la, ñu ànd ak moom, man ak Serigne Mangane. Ma ba ma ñëwee ma fekk fa ay jeunes yu bari. Xam nga loolu day wane ni tey élevage ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, voilà. Mais parrainage bii ñi ko parrainé moom, wax dëgg Yàlla man boog am naa si mbégte bu baax a baax a baax, ndax man mii wax dëgg fa Yàlla su ma doon foire moom laay tuddee bis, ndax mérito na ko. Te tey nit ki boo koy sargal da nga koy sargal si ba muy dund. Xam nga, doo bàyyi ba mu jóge fi nga ne da nga koy sargal, voilà, amul sens. Kon moo tax wax dëgg Yàlla liñ ko defal nii élevage yëpp moom lañ ko defal. Waaw, élevage yëpp moom lañ ko defal.
Téléspectateur Ladoum TV, comme niñ leen ko waxee woon, comme ni ngeen ko déggee woon, comme niñ ko commencé woon, li duuf si nag li lépp xajul si cin li. Tubaar fakàlla, ñu ñëwoon fii ci Kër Massar, quartier Alaaji Paate, lu fi xewoon fekkee ma deuxième édition muy RERA bi nga xamante ni si macha allah tey ñu organiser organisation bu jaar yoon, organisation bu neex a neex a neex. Parrain yi Birane Gaye ah ak ñeneen ak ñeneen, macha allah, ñu ñëw ànd ak seeni délégation, mu nekk foire bu mucc ayib. Ñu def fi ay concours agneau, agnelle, espoir femelle, espoir mâle, mâle adulte, femelle adulte. Tubaar fakàlla.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum